Xalaatal bu baax li ngay wax. Léegi militaires yi nga bëgg a wax ne ñoom bu motion de censure amee, lu tax ñu limoger Ousmane Sonko, militaires yi jëluñu réew mi? Lu tax ñu dissoudre assemblée nationale, militaires yi jëluñu réew mi? Lu tax Macky Sall rey fi téeméeri nit, militaires yi jëluñu réew mi? Ñu jël parti politique tëj ci junni nit, militaires yi jëluñu réew mi? Nga ne bu ñu defee motion de censure dañuy jël réew mi. Ah, man de xaw ma ban militaire ngay wax, waaye loolu du militaire Sénégal, du def loolu. Ku ne xam na ne ñii Sénégal taxu leen a jóg. Ma jox la beneen exemple. Commencé ci président de la République. Ñun la àndagoon ak incarné benn projet ne bu ñëwee noonu lay doxalee Sénégal. Bi mu ñëwee ko faa teg ne ko ñukk dem ba mu yàgg, mu ne ku mën a ne ñukk li ma ne ñukk nga ñëw ànd ak man. Xanaa loolu leer na. Jéeme Moussa Balla Fofana ak ñeneen ñi nga xamante ne ni dañu ne ñukk projet Diomaye, ah pardon, projet Pastef, ak lañ waxoon askanu Sénégal yi, 54,28 % yëpp lañ waxoon ku ko mën ne ñukk ñëwal ànd seeg man. Léegi kay asaabul yamin ak asaabu sima la fi ne, leer na nañu. Yaakaar na sooy xaar ñooñu nag nga ne da nga leen di bàyyi ñu gouverner Sénégal, ndax nga sa bopp. Loolu rek la li ma wax, lu leer nañ la. Ku leen xamut mooy ku leen xamutoon, mais xam nañ leen. Lan lañ bëgg mooy dañuy jàmbu askan wi, dañuy war askan wi, dañuy war majorant wu askan wi. 54,28 % bi ne woon li ngeen wax yéen d'accord nañ ci, jël leen dawal. Ñooñu ñoo bëgg a wane seen groupe bi nar a war lool. Commencé ci Mimi Touré rek, Abdourahmane Diouf ak ñi wër président Diomaye président, ñi bàyyi Pastef dem ci ñoom ñëpp ñëpp ñëpp. Liñ fas yéene mooy war askan wi. War askan wi nag ci la askan wi dund ba mu commencé am indépendance ba léegi, gouvernement yi koy war ci lañ nekk. Kon loolu boo toogee ba tey ne bu mu ko ñekkee, bu mu ko nangam, lan mooy problème bi? Mooy bërki démb la premier ministre taxaw ne fonds politique yi nañ ko contrôler, ñu ne ko ci bitti. Lu simple la, dara gënta simple lool. Fonds politique yi bu ko kenn contrôler, bàyyi leen ko ñu koy jël di ko naxee askan bi, di mën a dund ci seen kaw. Loolu kenn lu leer la. Loolu kum fi fekkoon rek mooy ko judd démb. Loolu nag bu fekkee da ngay xaar ñii seen gouvernement bii ñu def nii, gouvernement wu nañ fi nekk pour mën a def lu ñu neex la, mais wutuñu ñoo xam ne dañuy liggéeyal réew. Kuy wut kuy liggéeyal réew mi, boo romb Ousmane Sonko, booy boo nga wàññeeku, dootoo jët keneen. Boo rombo ñi nangoo ànd ak Ousmane Sonko ci condition bi Pastef di doxee, boo leen romboo, booy boo nga wëri, bu leen nga dem seeti benn réew. Sénégal amatul parti bu réew mi tax a jóg, boo xam ne population sénégalais moom tax a jóg. Li fi Jean Michel Sène def, liñ fi def luqati ci def kase, liñ fi di dimbale askan wi, inondation yi, enseignants yi, hôpital yi, fay bor yi, commencé régler Sénégal, baykat yi lépp di dox, ñu commencé loolu, ñu ñëw ne la non, léegi nangam nangam dañuy loolu mooy liñ fi ñu jëm. Xam nga ko, xam naa ko, ñun ñëpp xam nañ fan lañ ñu jëmee. Fi ñu jëmoon rek mooy gañ ñu daan faralee bañ yooyu, fa la ñu ñuy jëmee waat. Amul ma dem te ñëw. Léegi nag li ma waxoon rek laay wax, man sama xalaat la. Doole jëruñu lu dul puusante. Puus nañu président, premier ministre barki démb ak doole, loi ko ko may, ñoom it loi leen ko may. Kan moo la wax ne motion de censure buñ ko defee cim réew rek militaire dañuy jël réew ma? Militaire moom bu motion de censure amee, loolu ay loi la, ay sart la yoo xam ne waa assemblée nationale, député yi loolu leen ko may. Jël li nga xam ne moom la la yoon jox, loolu benn état taxut. Masa léegi yow da ngaa bëgg a wax ne waa assemblée nationale su député yi defee motion de censure muy lu leen loi may, li gouvernement bi ñëwee li muy def arrangé la ñu dindi ko. Léegi militaire ñoom dañuy jéggi sart parce que ñuy appliqué nañ seen loi. Mais gars, il faut xalaat li ngay wax. Militaire yi jéggi sart, coup d'état loolu amul sart, loolu këpp sart la. Da ngay bañ léegi militaire yi jéggi sart ba yow li leen loi jox doo ko def. Léegi bu fi ñuy nekkee nekkal fi commencé delluwaat Sénégal bu mu ca boy boy ba nooy def, doo leen def motion de censure ñu jóg fi. Te loolu leer nañu ne ci lañ jëm. Liñ sélectionné leer na nañ. Ñëwal wax ak Pastef ñu jox leen ay député, ay ministre ñu lànk. Seen ministre yi nga xam ne nangu nañu ne ñoom dañuy delluwaat mbooy gañ daan sàmmee ba yooyu fa lañ jëmee dëkk bi, ñoo ñu ñëw ànd ak ñoom ne ñoom jaral na leen ñu bàyyi Pastef. Yankhoba Diémé jaral na ko mu bàyyi Pastef na dem ci noos gi. Balla Moussa Fofana jaral na ko mu bàyyi Pastef, ak ñeneen ak ñeneen ñu bëri ñoo xam ne xaw ma seen tur ak ñi ma xam yëpp. Lii lu lëndëm amu fi, lu leer naññ la. Mais liñ leen di wax loi la. Waxuñu nañu Ousmane Sonko jéggi loi wala na député yi jéggi loi. Président Bassirou Diomaye Faye barki dem bi ko loi maye mu limogé Ousmane Sonko, da koo limogé. Bi ko loi maye mu dissoudre assemblée nationale, da koo limogé. Ñoom ñëpp ci loi lañ nekk. Waaye léegi nit ñi ne ci loi, ñu ne dañu appliqué loi bi, nga ne non, bu leen ko def ndax day am kon ku jéggi loi. Demal wax ak militaires yi ne leen motion de censure seen yoon nekkul ci gouvernement, dañ continuer seen sécurité de peuple bi. Loolu mooy seen liggéey. Mais yow li nga fi indi, xalaatal bu baax li ngay wax. Léegi militaires yi nga bëgg a wax ne ñoom bu motion de censure amee, lu tax ñu limoger Ousmane Sonko, militaires yi jëluñu réew mi? Lu tax ñu dissoudre assemblée nationale, militaires yi jëluñu réew mi? Lu tax Macky Sall rey fi téeméeri nit, militaires yi jëluñu réew mi? Ñu jël parti politique tëj ci junni nit, militaires yi jëluñu réew mi? Nga ne bu ñu defee motion de censure dañuy jël réew mi. Ah, man de xaw ma ban militaire ngay wax, waaye loolu du militaire sénégalais, du def loolu. Militaire sénégalais du dugg ci yooyu.
Te yi ngay wax ay tâche la yoo xam ne waa léegi su même bu fekkoon te militaire yi loi da leen a may bu motion de censure ñu jël réew, kon constitution bi du ko rëdd mën ci téere bi. Li askan bi d'accord ci li ne ci téere bi mooy motion de censure dafa yoon la, loi ko maye. Mu des leneen, président de la République dissoudre Assemblée nationale, loolu ci téere bi la ne. Ñoom 130 députés yi mën nañoo walbati li ci téere bi. Ñaata yoon la président dugg ci réew walbati li ci téere bi? Dañ dem ñu walbati leen li ci téere bi, ñu ne loolu arrangé wuñu parce que mënuñu saa yu la neexee nga dissoudre Assemblée nationale bu la arrangé to. Dañ def loolu, doole boo xam ne lay jëriñ 130 personnes ci 165, 35 personnes mënuñoo contre waxi 130. Nañ dem ñu dindi leen loolu. Loolu mooy benn. Ñaareel bi ci des mooy askanu Sénégal seen alal ku ko yor dañ lay contrôler ak koo mën a doon, moo xam premier ministre nga, moo xam ab généraux nga, ku bañ loolu daal nga yor sa alal yi bopp. Waaye alal bi xeet yi moom amul benn punto, benn point, benn virgule bu ciy jox ne la kenn du la contrôler. Loolu moom na dañ ci Sénégal parce que amul fenn ci àddina, loolu xel nanguwu ko. Loolu nag bu fekkee moo boole président premier ministre mu wax la muy wax, génn ne ko defe naa li ngay wax léegi day déranger, xëjatoo fi, ñëwal dem xaatim génne ko moom mbooloo mi ñu dem ñibbi. Kon loolu leer na ne ki dàq nit ngir loolu la Macky Sall naroon la. Macky Sall ku mas a wax ne Ousmane Sonko day doon président mu dàq la. Kon président Diomaye su fekk Ousmane Sonko daf ne ko nañ seet xaalis mu dàq ko, kon narta seet xaalis bi. Waaye su narta seet xaalis bi da ngay xaar ñu continuer bañ a seet xaalis bi. Kon kay delluwaat nañ ci Ablaye Wade ak Abdou Diouf ak Macky Sall lam ñu yoree woon. Chaque weer ñu compte tant de milliards jox ko mu jox ko ko neex. Xaaj réew mi ñedd ko bandum ku ma am ne amul day APR ku far ak man ku farut ak man. Du yem foofu ci joxem xaalis, da ciy àgg ci loi yi di noggatu ñi nga xam ne ànduñu ak ñoom. Gis nga da mbir boo koy calculer dañ koy calculer commencé ñoo jëm ca kanam, mais li ci gannaaw ngay xamee li ñëwagut. En réalité mooy peuple Sénégal wala armée nationale bu Sénégal néewu fi parce que dañoo motion de censure benn gouvernement ñu dem jël armée, ñu dem jël réew mi. Loolu fan la ma saam Assemblée nationale am ay loi, am àq yu mu am, askan bi yëpp voté ay député 165 personnes ñu taxaw fa gis ni li jëmul kër ñu ne lii dañ koy dindi rek armée bi ñëw jël nit ñi. Ah Guèye waxal leneen waaye yab nga armée bi nag, armée bi du armée bu loolu li fi xew te armée bi bëgg a jël, maanaam armée bu ñu jël réew dañ koy jël ci réew ci loo xamante ne dañ koy nangu. Yaakaar naa ne sax jëlam réew armée moom dafa amul fenn fu ko constitution waxee. Réew ci démocratie lay dox, armée bi loi moo leen fa teg, ñeneen loi leen fa teg. Léegi nag kii loi li ko loi may bu ko jëfandikoo kee day xëtt loi yi rek nga taxaw. Loolu de man gisuma ko te yaakaar naa li ma wax moo gën a logique. Dama ne député yu Pastef fii nañu taxaw temm ci dugal ay loi nu mu gën a gaawee ba président de la République du mën a dissoudre Assemblée nationale. Loolu pour ñoom la ak ñun waa parti bi. Suñ ko defut su 6 mois yi matee ba mu war ko mën na 2 ans mën naa xëy dissoudre ko. Loolu benn la. Sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Keroog bi mu mënee dissoudre assemblée da koo dissoudre, bi mu mënee dàq Ousmane Sonko da koo dàq. Kum dàqut da nga koo neex ba tey wala mënu laa dàq, waaye kon da lay dàq. Kon moom lu ma am da koy utiliser. Waaye léegi yow li nga am nga ne doo ko utiliser, di xaar lan? Looy xaar lan la la loolu doon jariñ? Bi ngay wuti ay député assemblée nationale pour nga bëri le ko, lan la lay jariñ? Kon muy benn. Ñaareel bi ci mooy député askan wi lañ fi nekkal, amul benn groupe bu député bu gën a baax ñi ci xeetu Sénégal. Bu leen seetaan ñiy bàyyee ci Sénégal ak weccatam nit di ko yor di ko defee nu mu ko neexee, te ñi fi yoroon weccat gis nañ ñi doon def, te ñi noonu lañ commencé. Wut nañ seen parti, xaaj nañ dëkk bi, ñu ngi wut koo xam ne xaalis nga bëgg nga ñëw, ku ragal ñëw, ku bëgg ànd ak ñoom ñëw, ñi ci nag ñu teg leen ci jànj bi ba nawet wàcc. Kon loolu leer na. Su fekkoon président de la République lam porté woon ci commencement ba mu yor bale ga da cee d'accord, bu Ousmane Sonko ñëwee ne ko Guy Marius Sagna ma ngi bëgg a dugal loi boo xamante ne day jëm ci xaalis bi, nañ ko contrôler, buñ xaaree mu dugal ko suñ gàccalee noonu ñoo ko waxoon, daf ko naan loolu suba suba dinaa ko dugal man rëdd ñëw andi Assemblée nationale ne xaatimal leen ma ne doomu sénégalais bu mu mën a doon boo yoree sa xaalis loola neex nga def ko, alal sénégalais ko yor daañu la contrôler ak koo mën a doon. Konoon wax ji jeex. Lu tax deful loolu? Li tax deful loolu mooy daa am leneen lu mu nar, wala ñun dañoo xalaat ne daa am lu mu nar la ci xelam moo ko xam, waaye ñun suñ xel yi li jàpp mooy daa da cee nar li ñi fi nekkoon ñim remplacé lañ naroon ci xaaj booba la ci nar. Ñun loolu moo ne ci suñ xel yi, ñun la ne ci xelam nag xamuñ ko, waaye li ñu wóor daal mooy nanguwut ko wax ci loolu. Kon loolu leer na. Beneen bi ci des mooy gouvernement bii Macky Sall, Ousmane Sonko wax na ko, ki ëpp xolol doole politique par doole lay dox, par majorité lay dox. Parti bi am 54% nga xam ne mës am ci Sénégal, kenn mën sa gouverner te moom àndu ci. Jox nañ ci ay exemple, demal France, demal France, dal dafa ñaari yoon président de la République. Gouvernement kii gouverne da ngaa war a doon ki ëpp doole.
Diomaye ci boppam bu bokkutul suñ parti du yëg. Am na yeneen parti yu demoon élection, parti bépp doole moo ko yëgal ci kaw. Li doole googu nag moo koy téye ba moom mooy gouverner réew mi. Loolooy yoon. Mooy doon mooy jël premier ministre wala mënul loolu mu ëppale ci ay député. Bi ci des mooy bandoone leen ñuy liggéey ñoom kenn, ñun xamatuñ ci dara. Guèye, mais yow loolu c'est tellement danger. Da nga am confiance ci ñii à 100 %, mënatu la nekk, parce que ñoom ñëpp ku ci nekk da ngaa xam ci ñoom dafa génn ci la mu bokkoon. Waaye léegi nga bëgg koo bàyyi pour mu jëm fan génnewaat Sénégal ci li Sénégal yi bëgg. Da ngay seetaan bañ dóor la nga naan bu ma jël bu ma ne militaire yi jël réew mi. Yow xam, il faut comprendre. Vocal bi rek bëggoon naa nga jot ci, nga indil ma yow fan nga teg militaire yi sénégalais ba jàpp ne ñoom buñ defee motion de censure benn gouvernement rek ñoom dañuy jël si réew mi. Loolu amul fenn, xalaatuñ ko sax ñoom, parce que ñoom dañoo loyal. Lu ne gis nañ ko fi, mais dañuy xam ne jël réew du caaxaan. Militaire ñun nekkuñu Guinée, dégg nga, nekkuñu ci réew yi nga xam ne chaque la mbalam la ci ñu coup d'état, te loolu Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ay xas la ñuy bañ, mais xas lu metti metti ay door a ko yées. Te nag li nga wax sax du demee noonu, ndax loolu du xas. Motion de censure loolu constitution Sénégal moo ko bind ci téere bi ne député yi buñ xoolee xool xam ne gouvernement mënta bañ koy dindi. Bindaat ci téere bi ne Diomaye bu leen bu ko député yi neexut bu nangam amee mun ñu dindi ko, kenn ku ne jox lañ jox. Diomaye jël paakam rendi bi xar biñ ko joxoon, nga ne ñoom buñ rendi quoi. Kon lan la ñu doon doyee paaka bi? Ku am ngénte rey xar, ku bëgg nàkk wal mburu, c'est ça la réalité. Mais ñii ku bëgg Sénégal avancé di nga ànd ak ñoom gouverner par force, dugg ci seen biir, jiite leen ci gouvernement bi, ni ngi leen jiite assemblée nationale. Sinon defoo ko fii ak 300 ñoom ñooy mujj jël lépp àkki ma ko delloowaat Sénégal ca nam meloon. Su dee bëgg nga Sénégal dellu ca nam meloon nag, nañ def li nga wax seet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.